Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekku. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi, ñu baal ma bala ma ko tàmbale, sama jéggulu ñi nga xam ne ñoom la vidéo bi di àgg ci ñoom, ñu nar ko liir wala ñu nar caa jël seeni minute, te li ma ci nar a wax, ñi ma ci nar a waxal jërunu ko, te loolu it dëgg-dëgg day doon àq. Muy Aïssatou Diop Fall laa dégg muy wax ci Ousmane Sonko ak ki ñuy wax Alioune Sow ak Basiiru bi nga xam ne moo fi waxoon tooxi doona bu rëy boobu nga xam ne waxtu wu nekk waroon na di ko génn di ko jéggalu Sénégal. Mooy bi Ousmane Sonko ñoom falee ñi nga xam ne ñooy ministère yi, te faloon ministère boobu nga xam ne moom ministère intérieur, ñu faloon ko te mu doon chrétien. Mu ne loolu ñu def erreur la, lu tax ñuy def loolu? Seetal tey lu mel ni màggal, waa ji war a dem Touba wala war a gàmmu, mu war a dem Tiwaawan, loolu lu ko gën a garaaw. Xam nga ñàkk a peese sa bopp. Xam nga nit buy wax, bu fekkee peesewul boppam, xamut boppam lan la boppam jar, aw làmmiñam la yor woo xamante ni daf koo daas, boole ci xol boo xamante ni bu xat la, yéene joo xamante ni sellut, toujours ci fakkastalu bu mel nii ngay def ci waxtaan, ci wax. Gis nga intellectuel, nit mën na koo doon wala nit mën na noo njorte ci nit ne intellectuel la ci ak colom. Xam nga nit ki nga xam ne dafa ñëw dara ju rafet sol ko man, nga gis ko mu sol def parfum bu neex, ne cell, kooku li nga koy jàppee toujours defar kanamam ba boo ko xoolee xemmem ko, kooku li nga koy jàppe mooy intellectuel wala ku yiw wala ku baax nga koy jàppe. Waaye lii tax nga xam ne du intellectuel, fi ngay amee mbett ci moom mooy su waxee di nga gis niw wax ji, di nga xam ne niw wax ji kii nii yére mi mel ak nii mu mel, wax ji wan nanu mooy kan, mooy ndekete kii kat du dara, kii daal mooy am mboq la, aw mboq la, mboq wu lëmasoo la, sang solu ba ne jugg juggaaral, waaye li muy mujje mooy ci taal bi dong ci lay amee njariñ. Mooy nit la koo xamante ni feek detteelewut, feek nit ñu xoolewuñ ko ci suuf, xam ne du kan ko tegoon foofa dong la niwoom di wone. Moom mii moo ko dal. Aïssatou Diop Fall, dama ko dégg muy wax wax joo xamante ni man dama koy laabire dëgg-dëgg, du ma ko tontu wala du ma nekk di kiyanteeg moom, ndax loolu du mbirum góor. Waaye mbirum góor it war naa gis jigéen joo xamante ni defaruwul wala yaruwul, ñu lancé ko benn message boo xam mën naa am bu ko jotee, bu toogee ci néegam concentré wu, dana xam ne lii ñu ko wax waxi dëgg la, waaye wax ku bëgg mu baax. Aïssatou suy wax da ngay gis ni nga xam ne ni lay tàllale loxo yi, di mbel-mbeli, xudli bët yi, lu nekk mu def ko. Loolu daawuñu ko tagg jigéen ñu baax ñi. Jigéen ñu baax ñi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tagg bi ñu ko tagg bokk na ci dañ ko wax ne dafa amoon kersa ba mel ni jigéen, ba mel ni ab jànq. Loolu bokk na ci liñ tagg yonent bi. Bu fekkee yow booy wax yaa ngi xulleeku, yaa ngi mbelant, yaa ngi tàllal say loxo, yaa ngi mbelmbeli di wax, te ñoom wax dëgg Yàlla yëgunu leen xew. Ñoom Ousmane Sonko ci leen tàmbalee wax, moo ko Aliou Sow ak Bassirou, wax ne ñoom li ñu waxoon askan wi ci appel candidature bi, loolu defuñu ko, ñoom dañuy séddoo, te ñoo ko fi waxoon. Nee na dafa am ci ay góor yoo xamante ni dañoo tàmbali di dal ci seen kaw, di leen defal 72 heures ak yooyu. Ma ne ko 72 heures moom ëpp na ci yéen. Wax dëgg Yàlla, loolu waa Pastef yi ñi koy defal mooy nit ñi xaw a am maanaa tuuti, ñooñu leen koy defal. Waaye yéen soixante nu mu tuddati, Yéen 60 minutes sax ëpp na. 60 secondes koy xanaa sax doy na, 60 secondes sax doy na, loolu it xaw naa bari sax. Waaye daal lu mën a am yéen 72 heures mu attanu leen ko. Wax dëgg Yàlla xajut ci yéen, te it wax dëgg Yàlla ñooñu ñin koy def mooy dañ ko nit ñi xaw a am tuuti benn galandir bi lañ koy def, mais yéen wax dëgg Yàlla boolewul leen ci 72 heures yi ndax yeyoowu leen ko. Nit nag lu mu yeyoowut bokk bëggee jox yaa ko yëkkati, yaa ko yëkkati. Aïssatou yaakaar naa ne ku nekk xam na ko ba muy nekk TFM moom. Bu fekkoon ne ni muy woote ci boppam ko am valeur boobu la, TFM soxla na nit ñu am valeur, soxla nañ seen télé yi tamit mu àgg ci mboolem niveau boo xam ne niveau bu télé bu fi nekk fi ñu toll seen télé kenn du lim deux trois te limu boole woo ko ci première yi. Te loola lan la ci Aïssatou Diop Fall def? Defu ci dara, dañ koo mujj génne ne ko demal toogi, demal toogi, soxlawul la. Xam na añ xamoo am na erreur bu erreur jël la, mais liñ la doon doyee mënoo ko, ndax parce que koo xam ne ñu ngi la yóbbu frigo ñaata ñaata nangam ba noppi di la fay. Kooku bu fekkoon ne loolu, bu fekkoon ne xam ñoom biñ leen di biñ koy laata jël, moo tax sëñ Bay Jaxate di wax ne bàyyi leen di teel a dugg, teel a dugg li muy bon bon, teel a génn ko raw. Maanaam teel a jël nit ki ngir condition bi muy toll. Gis nga télévision, mais mboolem ñi fi nekk ñëpp seen niveau day yéeg ak a wàcc. Yenn saa yi nga jël nit ci niveau boo xam ne niveau bi nga koy jëlee, maanaam jamono boobu nit ñi passé nañ jamono boobu, yow utiliser jamono boobu daa mel ni moo tax kuy jël nitu télé jamono bi mu tollool bi mu am hauteur tuuti, contrat bi na gàtt, ndax kii da nga li nga war a xam day wàcc mais du yéegati, du yéeg. Aïssata xañ na booba télé bariwut ay jigéen, moom moo ci nekkoon, xaw a mel na lu ñuy wax na osé la wala nangam moo ci nekk. Mais léegi ñi ci nekkaat ci ay intellectuel, ay xale yoo xamante ni sëñ bi macha Allah. Mais bu fekkee moom li muy wax moom amul benn kii bu mu Aïssatou amul texte bu muy jàngale wala benn bind boo xam ne ay waxam da nga naa bind bi laa ci jële wala texte bi laa ci jël wala nangam, xuloo xas nit wala nangam. Li ci gën a tee doyatuwaar sax man ma koy bàyyiloo xel, waxtu wu nekk day wax joo xamante ni ju ko gën a ñaaw amul. Jigéen du foye, du foye, du foye baat yooyu, ndax jigéen lool rek la am, bu mu ko foyee. Kon toujours da ngay dégg muy wax ba ci Youssou Ndour sax, yow naa man TFM su ma fa nekkoon, su ma doon nekk di man Youssou Ndour sax du ma ko maral taatam wala nangam di kii. Xoolal wax ju ñaaw jooju, man du ma maral kenn taat. Jigéen daanaka loolu mooy taaram di mooy wëlëram sax, bu mu ko foyee. Waxtu wu nekk da ko nee na mi ngi dikkaat fii di waxaat naa, xam ngeen déggoon ngeen ko ci Farba Ngom, ci Farba wax na Farba ay affaire yu baat yoo xam man sax wax Yàlla xañ na rus naa ko tudd, sama kersa mayu ma sax may tudd baat yooyu di ñaawaay gi mu ñaaw, juutal ak ay nangam. Farba naa ko boo ñëwee moom it mu naa nan ma ko ndeyaleeg, nan ma kii la juutal bi, nan ma nangam. Yooyu baat kenn du ko wax jigéen wala rëm loolu seet sa yaram day daw sax. Wax dëgg Yàlla da ngay yëg naa ay sëtu mi wax dëgg Yàlla yëgunu li xew de, ñi koy ñi ay mbokkam yëgunu li xew ci moom de, yëgunu li ci xew de. Xam nga nekk ban nit koo xamante ni saw fas daa rëcc, yëgoo ci dara ba nit la ko jàppal, nga tëdd di nelaw, nit jàppale la ko dëkk ak dëkk ne la sa fas wi de daa mel ni daa rëcc, mi ngi sama gétt bi la ñëwoon. Gën a laa ilaa fekk yow xoolal lool ni mu garaawe. Mais ay sëtu moom ay ñi ko encadré yëgunu la xew moom, yëgunu lu xew, dëgg Yàlla yëgunu lu xew. Bu fekkee loolu saa booy wax di wax loolu, wax na ne Ousmane Sonko moo jàngal xale yi saaga, moo leen jàngal ñàkk teggin. Na génne fenn foo xam Ousmane Sonko daf fay saaga, daf fay saaga. Ousmane Sonko li mu def te ñoom danoo dondut intellectuel, ndax 5 ans ngeen tàmbali nii ak heure bi ngeen tàmbalee déedéet. Xam nga nit booy tàmbalee da ngay tàmbalee ñu naa mi ngi yéeg, mi ngi ñëw ndànk, mi ngi def ndànk, mi ngi dem, mais jikki-jikki àgg ci njobaxtal la ci loo xam 5 ans nga ko nar a xeex. Même équipe bii ñuy teg sax, équipe bu football bii ñuy teg, du nu tegandoo titulaire yëpp, duñ ko tegandoo, dañuy teg ñenn ñi ci des, luñ leen di xaaral mooy remplaçant ak yeneeni match yuñ leen di xaare, yeneeni match yuñ leen di xaare ak remplaçant yuñ leen di xaare, mais duñ jikk-jikki rek jóg. Mais yéen ni ngeen jëlee hauteur bi baaxul, baaxul. Yéen li muy mujj ci yéen mooy da ngeen di mujj sax du ngeen bëggati wax, maanaam ay télé da ngeen di dem ba soupçonné luy média ak télé, ndax da ngeen di dem ba seen ba ngeen widdi, bu ngeen demee ba widdi, waxuma widdi kii nii sax, mais sàppi mooy Lu nu xoojoon ñu dem ba guu bi waroon a am amatu ko. Léegi loolu foofu ngeen di mujjee def leen ndànk. Man su ma doon yéena du ma kii. Ousmane Sonko moo waxoon fii ne ñun ku bokk ci ñun, xoolal nit ki nga xam ne yaa sas sa bopp lenn, kenn sasu la ko, yaa ne man ngir réew mi baax. Bi mu neppee député, Ousmane Sonko dàq nañ ko. Lu bi ñu koy dàq fii, pourtant yéen a ngi fi de, leen ko dàqee du yoon, ndax wax ngeen ci. Ousmane Sonko bi mu nekkee député ñetti xaaj la xaaj soldam. Bi mu nekkee mairie kii bi, mairie Ziguinchor bi, mairie boobu fayeeku ci ne képp ku bokk ci man te Pastef nga bokk, saa bu nu demee ba jël réew mi wala buñ ko jëlu ñaari fonction kenn du ko fi yor. Tey jii démissionné na. Ay ñoom Birame Souleye ak ñooñu ci nekk ak ñooñu ñëpp dañuy démissionné. Acte yooyu ñu def, acte yooyu da ngeen ko war a wax. Yéen li ngeen waroon a wax, da ngeen a waroon di wax ci Ousmane Sonko ba nit ñi jàpp ne da ngeen a changé version. Bu ngeen demee ba gis nag loo xam ne lu jar wax la, ndax wax dafa am loo xamante ni, ndax loo xam ne ñoom ñoo ko conditionné seen bopp. Xam nga nit ki lim conditionné boppam, loolu droit boppam la, droit boppam la. Moo ne man daal du ma def nangam, loola mu def ko ak mu ñàkk koo def, loolu du loo xamante ni maanaam xam nga nguur dafa am lu ci am solo, mooy li nga xam ne peuple bi da koo bokk nga jalgati ko. Li Macky Sall daan def, fomm ay élection, loolu droit la boo xamante ni du Macky Sall moo ko moom. Troisième mandat du Macky Sall moo ko moom. Loolu Ousmane Sonko mu ne woon dinañ def nangam, def na ko. Loolu du loolu amul lu ko ci concerné. Lan moo ko ci mën a condamné? Mooy kàddoom moom ci boppam mooy toog xool conscience am li mu waxoon ndax def na ko. Mais yow mi koy wax loolu da ngay tax sax da ngay yow miy wax ne da nga bëggoon loolu mu def ko, loolu da ngay tax du ko def sax, ndax da nga ko koy gisloo boppam. Yow li ngay wax mooy loo xam ñëpp dañ koo bokk mu jalgati ko. Suuf si nekk fii tey, loolu di problème mu Sénégal yi yëpp, doon débat boo xamante ni télévision yëpp ci waroon na def débat. Bassirou Diomaye dem ba ak ci mbuurkaat ne lii ñu def c'est pas normal, ñu arrêté géej gi. Loolu ci ngeen waroon a def débat, ndax loolu la nit ñi di consommer te moo metti ci nit ñi. Lii ngeen di wax amulul nit ñi benn problème, amul soxla ci nit ñi. Ñoom bu ñuy joxe li ngeen leen war a wax, xam nga Aliou Sow mi li mu wax, loolu lu ko gën a doon cuune ak lu ko gën a doon ñàkk xam sa bopp ak ñàkk xam niveau. Boo naa li ma bind maa dàq jàng Pape Alé, maa dàq jàng, foofu la nilaar tàmbale, maa dàq jàng diw sàngam, maa dàq jàng diw sàngam. Loolu mooy nilaar. Ndax li nga jàng jàpp ne moom yaa ko dàq jàng, mën naa jàng lu ko ëpp fuuf te du ko nga. Gis nga borom xam-xam yu mag yi nga xam ne nit yàlla yu ragaloon, daanan dem ci benn daara ñu jàngal leen ba nu mokkal alxuraan, ñu jógewaat fa dem ci daara ñu ne leen mbaa da ngeen di jàng si, dem nuyoo toog. Mu ne ko yow mbaa da ngay jàng si alxuraan? Mu ne ko waaw. Toogaat fa jàngaat alxuraan ba mokkalaat ko ci moom, te fekk ne mokkaloon na ko mais mosu koo wax ne ko mokkal na. Loolu mooy nit ku ragal yàlla, mooy li nga xam danga koy nëbb. Li nga xam maanaam xam-xam mooy li nga xam nëbb ko. Nëbb gi mooy lan? Mooy saa boo ko nëbbee di nga gisaat leneen lu muy saa boo ko wanee rek liñ ci nit ñi di kii mooy dañuy corriger ba xam li nga wax dëgg la wala du dëgg. Beneen bi ci desaat mooy dëgg-dëgg sonn ngeen, nar ngeen a sonn de. Tey 72 heures kenn du leen ko may. 72 heures ngeen xaju leen ci, te it yeyoowu leen ko. Xam nga ñi ko yeyowoon moom lañ koy may, waaye yéen moom yeyoowu leen ko, wax dëgg yàlla yeyoowu leen ko. Man it yeyoowu leen woon sax, wax dëgg yàlla ma tontu leen, waaye nag comme fi mu toll ma toog rek awma lu ma wax sax laay wax. Ma ne naa kii ci seen ndax, waaye bu fekkoon ne dëgg yàlla, waaye daal bu fekkoon ne ñu xam seen bopp ngeen dëgg dëgg dëgg. Dégg nga Aliou sax waa ji toog moom nee na ko Aliou yow yaa yore, yaa dirigé débat bi wala dirigé woo? Mu ne ko noonu ay sëtu na ko wax kon non vraiment waroo laaj, waroo nekkaat di kii. Loolu mooy wane ne ñoom li ñuy def sax xam na ko. Ginnaaw seen plateau bi sax boo xoolee plateau bi da nga leen di yërëm, da ngay xool doo xam nan la plateau bi tëddee ak lan lañ bëgg a wax. Waaw, waaye ay sëtu daal war ngaa bàyyi di wax ay affaire ay nu ma maral kenn taatam, ay juutal ak ay nangam. Jigéen valeur am bokk na ci loolu, kenn du foye sa valeur, te yow yaa ngi foye sa valeur ba fi ñu toll. Wax dëgg yàlla ni nga loolu ñaaw na loolu, yaa ngi yàqal sa bopp ak jigéen. Man dafa am benn fu ma la masoon a respecté loo xam ne du ma ko fàtte mukk, fa Fatou Ndiaye Fouta Tampi bi mu fi yoree Fouta Tampi bi téye ko, incarné ko, nit ñépp di ko ci participer di ko sotal, mu xëy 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 rek ne wëlbatiku naa ci Macky Sall. Keroog dëgg yooyu nga ko wax Ne ko yow tooñ nga sa bopp, tooñ nga jigéen ñi, ndax fii nga tolloon nit ñëpp am ci yow confiance, nga dikk def loolu. Man kera boobu laa ne Aïssatou Diop muy wax di Yàlla dëgg gii moom, kii moom xaw ma lu mu ko ñàkk a wax, mais wax na ko dëgg. Ndax Fatou Ndiaye Fouta Tamp heure bi député la waroon nekk wala mu nekk ñi gën a perdal ci Macky Sall ci la bokk, te moo ci gën a son. Fan yi mi ngi topp naa baal ma àq ak dama doon fen ak dama doon nangam. Waaw mbokk yi, ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram, wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujj rafet.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.